من ظلمني فلا وللتقمت منه يا مولاي.
Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne yéenay wéy di topp seen site bu mag bi di Fidyatun TV, comme niñ leen ko baaxoo defalee année bu nekk, tey ñu ngi ci année 2020, édition 2025 ci Xelkom. Tey le 6 novembre, ñu ngi fas yéene continuer liggéey bi nga xam ne moom la ñuy amal fii ci Xelkom, di leen wan lépp loo xam ne moo fi am, moo xam ci programme liggéeyu tool yi la, moo xam lu jëm ci wàllu bernde yi. Tey maa ngi feggoog ñaar ci soxna yi daara ju mag yi di Fidyatu Amanu bi Rabbihim. Kenn ki nekk kenn ci magi daara ji muy soxna Yaamati Bey, kenn ki nekk soxna Roqe, moom itam bokk ci ndaw ñi nga xam ne ay ndaw yu am passeef lañ, wala jiite sax ndaw ñi ñu am passeef bu mag ci liggéeyu Fidyatu Amanu bi Rabbihim, mais ci liggéey bépp bi nga xam ne ñu ngi koy def jëmale ko ci kër Serigne Saliou. Soxna sunu yaay Mati Bey, ñu ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum, bisimilahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nangu ziar, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ki ci gën a ndaw ba ci ki ci mag, ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare.
Voilà, jërëjëf sunu yaay soxna Mati Bey. Kon bu ñu bëggoon a xam rek seen taxawaay, yéen ñi nga xam ne yéenay soxna yi, ak itam gérer bi nga xam ne moom ngeen di gérer waañ, mu mel ni da ngeen di bëgg di dem ci tool yi di barkeelu, en même temps da ngeen di bëgg di nekk ci waañ wi itam di togg, naka ngeen di dundee loolu noonu fii ci Touba Xelkom?
Waaw, fii li ñuy dundee loolu ci Touba Xelkom, sant Yàlla rek, sant Yàlla, ndax li comme nañ ko doon baaxoo di waxee rek, sëñ Touba moom tànki kanam la amul tànki ginnaaw. Suñu demee ci tool yi dañuy xam ne ñu ngi ci tool yi, waaye bu ñu ñëwee ci waañ wi dañuy xam ne ñu ngi ci waañ wi. Te it duñu bëgg dara manqué ci dara, handicapé ci, duñu ko bëgg. Dañuy bëgg lépp rek jaar ci yoon ba nga xamante ni ñi fi nekk di mag ak tout tànk yi yëpp daal suñu mën a xéwlu bu baax. Bu ñu demee ci tool yi tamit def fa sunu ñaq bu baax a baax.
Voilà, jërëjëf sunu yaay soxna Mati Bey. Kon boo amoon kii boo xam ne wax joo kàddu goo xam ne moom nga bëgg a lancer sa mbokki soxna yëpp ñi nekk ci Fidyatu Amanu bi Rabbihim ak sa mbokki soxna yi nekk ci section Touba bi yëpp, lan nga leen di wax, gan kàddu nga leen di lancer?
Waa ñooñu ne li ma leen di lancer mooy ñu gën a feddal laxasaay yi, gën a góorgóorlu ba nga xamante ne lépp loo xamante ne nii yitte woon nañ ko, ñu mun cee taxaw bu baax a baax. Muy ci wàllu waañ wi ñu taxaw ci, muy ci wàllu tool yi ñu jiite xale yi, toppatoo leen, toppatoo lépp daal. Bëgg naa daal lépp loo xamante ne nii ñun mag ñi ñoo ngi ci seen ginnaaw, waaye nag ñu leen di gën di leen encourager bu baax a baax.
Voilà, jërëjëf sunu yaay Mati Bey, macha Allah, ci tontu yoo xam ne leer na, am na solo, macha Allah. Mënutoon a ñàkk mu nekk ci kenn ci magi daara yi wala nekk ci magi daara yi, nekk sunu yaay ju xam ne ku yàgg a taxawu liggéey bi la, ku yàgg a ànd ak Fidyatu Amanu bi Rabbihim la, ku yàgg a ànd ak mbokkitaal bi yëpp yi nga xam ne miin nañu liggéey bi nga xam ne Fidyatu mi ngi koy def ci liggéey ci kër Serigne Saliou. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal soxna Roxe mi nga xamante ne nii moom itam ku jàmbaare la ci soxna yi, waaye di jaajëfal itam mbooleem soxna yi nga xam ne ñu ngi ci biir Fidyatu Amanu bi Rabbihim di fi amal liggéey bi am solo, ak fépp fu ñu mën a nekk ak fépp fu ñu mën a bàyyikoo. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax wéy leen di topp seen télé bu mag bii di Fidyatu Amanu bi Rabbihim. Sama jëwreen Baye Sidi moo nekkoon ci xarala bi. Kon jërë ngeen jëf. Jim aousubillahi min asheytaan rajim, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit di mbokki taalibe yëpp yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen télé bu mag bi di Fidyatu Amanu bi Rabbihim, Fidyatun TV. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen continuer di toppal liggéey bi nga xam ne mooy am fii ci Xelkom. Ba tey ñu ngi fii ci Xelkom, maa ngi feggoo kenn ci soxnay daara ju mag ji di Fidyatu Amanu bi Rabbihim, di soxna Roqe. Soxna Roqe, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bi, di leen ñaanal rek tawfeex ak taysir, ngërëmal ku tedd ki, di nuyu waa daara ji ñëpp nag. Waaw, maanaam ki si gën a mag ba si gën a ndaw, ma la jox sa nuyoo ak sa wàccuwaay, di leen ñaanal tawfeex ak taysir rek, ngërëmal ku tedd ki.
Jërëjëf soxna Roxe, ñu baaxoo laa xam ci liggéeyu Serigne Saliou bi depuis ñu fondé Fidyatu ba léegi, nga yàgg ànd ak mbokki taalibe yi di liggéeyal Serigne Saliou. Lan nga ñu mën a wax ci cofeel gi nga xam ne am nga ko ci Serigne Saliou, ba fu mbokki taalibe yi jugee wala fu ñu la fekk rek, à chaque fois yaa ngi yëngatu ci nooy def ba nekk ci liggéey Serigne Saliou bi, à chaque fois yaa ngi yëngatu ci kër Serigne Saliou ak noo ci mën a yëngatoo, lan nga ñu mën a wax sa diggante kër Serigne Saliou?
Waaw, cofeel googu de moom suñu borom moo ko def ci man, ma koy sante bu wér a wér a wér, Te damaa xamante ni tamit sëñ Saliou daal mooy tawfeex ji, suñ borom bëggloo ma ko, moo koy sant suñ borom bu wér a wér a wér. Waa di wax ne sama lépp moom Serigne Saliou la, wax dëgg yàlla. Tawfeex jooju moom suñ borom laa koy sant bu wér a wér. Di soññaat sama mbokk soxna yi rek, xam ne suñu lépp Serigne Saliou la daal. Ñun Serigne Saliou moo ñu defal lépp, moom la ñu xam daal ci doomi ku tedd ki. Waaw, mu sori ci xol yi torop nag, macha Allah.
Jërëjëf, leeral nga ñu lenn ci sa cofeel ci Serigne Saliou. Bu ñu bëggoon a xam lan moo ko waral, fan la déparé sa digganteeg Serigne Saliou, sa cofeel ci moom fan la déparé dëgg dëgg dëgg, loo ñu ci mën a leeral loo xam ne mën nga ko baaxee mbokki taalibe?
Ah, loolu de moom lu yéeme la. Maanaam te ay gént la may feeñu daal lu bëree bëree bëri. Maanaam gént yooyu nag moom dafa dem ba dafa am benn way boo xam ne Mouhamed Niang dafa ko doon way. Mu ne moom sax moo ko waxal boppam, ku tedd ki. Mu ne su ma demee ba jiitu dinaa leen xaar, su ma demee ba gisuma leen naa leen dëpp jël si leen. Maanaam dëpp jël si googu moom, maanaam dama ne sëñ bi ku nekk daal ci gént la lay feeñu. Waaw, waaye doy na waar daal, daa doon loo xamante ni maanaam ay mbir la yoo xamante ni doonul luñ mën a wax. Xëy na tamit mën nañoo dem ba jël mi jamono ñu leeral. Waaw, waaye doy na waar trop wallaahi. Sëñ Saliou moom ci bëri daal moom ci gént la may feeñu daal, ci gént la may feeñu. Waaw, doy na waar trop.
Jërëjëf, voilà, mi ngi noonu soxna Roqe, macha Allah, tooyal nga xol yi ci tontu yu am solo yooyu nga xam ne def nga ko ci sa digganteeg Serigne Saliou. Kon ak li nga dund sa digganteeg Serigne Saliou, boo amoon message boo xam ne yaa ngi koy lancé sa mbokki soxna yi nga xam ne ñi ngi nekk ci fépp ci Sénégal te di la bàyyi xel tey topp télé bu mag bi di Fidyatun TV.
Waaw, ñuy am ak sell rek, ndax sëñ bi moom boo sellee rek mu daal lay jegeel boppam. Waaw, maanaam sama mbokk soxna yi ma leen di doole ñuy sell di laab, waaye tamit di durus li nga xamante ni mooy xasida yi, ndax sëñ bi moom doon na koo xamante ni moom wax dëgg yàlla moom dañuy wax naan amul doom sax, moom boo sellee rek mu daal lay daal di jegeel boppam. Waaw, moom dafa ñëw daal pour xettali jaam yàlla yi, ñu bari nañ ko xamee noonu. Ku tedd gi dafa ñëw pour xettali jaam yi. Waaw, lu ci bari nag nga sell rek moo lay kii daal, moo lay dimbale, nga sell moo lay dimbale, waaw.
Voilà, jërëjëf, mi ngi noonu soxna Roqe la, ñu nekkoon kenn ci jàmbaar yi nga xam ne xam nañ leen, ràññee nañ leen ci liggéeyu Serigne Saliou bi. Ñu seqoon ak moom waxtaan woowu, di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm ci leeral yu am solo yi nga xam ne def na ko ci question yi nga xam ne doon nañ ko ko laaj. Kon di leen wax ne wéy leen di topp seen télé bu mag bii di Fidyatun TV. Baye Sidi moo nekkoon ci xarala gi, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di leen wax ne restez connecté.